أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ki seen jotaay Woyofal Tazawud. Tey incha Allah ñu fas yéene ñëw ci melokaan yi nga xam ne dafa jomb ci Yàlla subhaanahu wa taala, nekk 20 melokaan. Sëriñ bi mi ngi koy leeral ne: wa annahu alayhi tastaxiilu addaadu di sifaati faltuxiilu. Mu ne wa annahu, naka moom Yàlla, tastaxiilu dana jomb, alayhi ci moom, addaadu di sifaati safaani yi melokaan, faltuxiilu na ngeen ko ko jombale. Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen bëggee xam melokaan yi jomb ci Yàlla, dem leen ngeen nafar 20 melokaan yële ma jàngale woon ne dafa war ci Yàlla. Melokaan bu ci nekk rek ba jàmmaarloog moom, ba safaanoog moom, muy contraire am, moo jomb ci Yàlla. Tabaarakallaahu, kon noonu lay demee. Kon daal 20 melokaan yam jàngale woon ne dafa war ci Yàlla, melokaan bu ci nekk ba opposé ak moom, ba jàmmaarloog moom wala ba safaanoog moom, mu di contraire am, moo jomb ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa gën koo leeral, mu daan ne: ay adamun maa xuduthin wa fana, tamaathulun maa iftiqaarihi iftuna. Mu ne ay lima ci nammu, ay lima ci jublu, adamun ñàkk am, adamun ñàkk mooy ñàkk am rek, maa xuduthin ànd ak sosu, wa fana ak jeex, tamaathulun ak yamoo, muy yamoog mbindeef yi, maa iftiqaarihi ànd akuk aajowoom, uftuna xellul. Waxoon na la ne la Yàlla subhaanahu wa taala ku am la, ku existe la. Kon safaanu am muy ñàkk am, loola jomb na ci Yàlla. Kon ñiy wax naan Dieu n'existe pas, muy Yàlla amul, loola moom wax ju yàqu la. Kon l'inexistence de Dieu est impossible, muy Yàlla di ñàkk am, loolu moom mënul nekk. Waaye itam waxoon na la ne la Yàlla ak amam amul fu mu doore, ndax ci doomu aadama képp koo gis mu am rek danga naan ko: lan mooy sa date de naissance? Mu ne la année tel, mois tel, jour tel. Kër gi kañ nga ko jënd? Nga ne année tel. Oto bi kañ nga ko jënd? Année tel. Yàlla nag ak amam amul fu mu sosoo, c'est-à-dire l'existence de Dieu n'a pas de début. Waaye itam Yàlla ak jeex jomb na ci moom. Maanaam bu doon dañ koy misaal ci doomu aadama, li ñuy wax faatu ci doomu aadama, loola jomb na ci Yàlla. Ñuy dem ba naan Dieu n'existe plus, déedéet. Kon l'existence de Dieu n'a pas de fin. Waxoon na la itam Yàlla ku wuuteeg mbindeef yi la, ku safaanoog ñoom la ci ay jëfiin, ci ay waxiin, ci ay doxaliin. Kon Yàlla di ñëw nag di fekk ci mbindeef yi ci seen logique, di jëfee ni ñuy jëfee, wala mu koy waxe, wala mu koy doxale, loola jomb na ci moom. Waxoon na itam Yàlla ku doyloo boppam la, ku indépendant la, ku autonome la. Kon safaan bi jomb na ci Yàlla, muy Yàlla di soxlaal benn mbindeef. Su boobaa dépendance day daal di ñëw, te loola jomb na ci Yàlla. Kon nag na nga am xel, yow miy jàng téere bi, xam melokaan yi jomb ci Yàlla, nga jombale ko ko. Mu daan ne kon moo tax mu ne ay lima ci na mu adamun ñàkk, maa xuduthin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaathulun ak yemoo, maa iftiqaarihi ànd akuk aajo woon, uftuna, maa iftiqaarihi ànd akuk aajo woom, uftuna xellul. Kon ñàkk am, wala am gu am fu mu sosoo, fu mu commencé, wala am guy jeex, wala yamoog mbindeef yi, wala muy soxlawoo mbindeef yi, yii yëpp daal jomb na ci Yàlla. Kon yow mi jàng téere bi, na nga am xel mu toll ne yiy jomb ci Yàlla nga jombale ko ko. Mu ne taaddudun ajzun karahatun somam jahlun wa mawtun wa aman maa bakam. Mu ne taaddudun limu, Ajizun lot, taaddudun limu, limu nag mooy doon Yàlla yu bari. Ajizun lot, karahatun sibeel muy ñàkk coobare, ñàkk coobare, somam tëx, jahlun réer, wa mawtun ak faatu, wa aman ak ngumba, ngumba waxuma gumba de, maa bakam ànd ak luu, luu mooy ñàkk mën a wax. Kon mbokk yi, waxoon na la ne Yàlla kenn la, ku wéet la, Dieu est unique. Kon Yàlla di doon ay Yàlla yu baree bari mënul nekk, déedéet. Maanaam daal l'existence de multiples dieux est impossible, ndax dane woon law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Bu ay Yàlla yu bari amoon, kon day mel ne pëccexoo day am, li ñuy wax déséquilibre wala anarchie wala désordre, c'est-à-dire l'existence de multiples dieux peut être source d'anarchie. Kon Yàlla yu bari am daal mën naa indi pëccëxoo, ndax su boobaa kii naan kii danaan damay ngelaw, kaneen ki ne ko damay selaw, kii ne ko damay taw, kaneen ki ne ko damay tekkaaral, te su boobaa nag anarchie mooy am. Moo tax kon Yàlla yu bari mënul nekk. Waaye itam Yàlla jomb na ci moom muy tële dara, ndax kon su boobaa safaanub qudra muy kàttan day daal di dugg si. Yàlla itam ko am coobare la, muy ko am sañ-sañ la, kon safaanu am sañ-sañ muy lan? Karaaha. Karaaha muy ñàkk coobare, ñu di ko forcer di ko def loolu mu bëggul, wala kenn di exercer ay pouvoir ci biir pouvoir am, maanaam kenn di doxal sañ-sañ ci biir sañ-sañam, wala séparation des pouvoirs bi amoon ci état ci nit, yooyu yëpp jomb na ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu nañ ko jombale ci Yàlla te xam ne mën naa nekk ci cadre doomu aadama, waaye ci mbirum Yàlla loola mënu cee nekk. Waaye itam waxoon na Yàlla kuy dégg la, waxoon na Yàlla kuy dégg la. Waa kon ñi ngi jéggalu bu baax. Kon sama mun tëx, kon waxoon na ne Yàlla kuy, kon waxoon na lu mel noonu ne Yàlla kuy dégg la, kon safaanu dégg muy tëx jomb na ci Yàlla. Mu daal ne waxoon na Yàlla itam ku am xam-xam la, xam-xam boo xam ne tëlewul dara wala réerewul dara, kon safaanu xam muy réer jomb na ci Yàlla. Waxoon na Yàlla itam kuy dund la, kon safaanu dund muy faatu jomb na ci Yàlla. Waxoon na ne Yàlla kuy gis la, safaanu gis muy gumba wala silmaxa jomb na ci Yàlla. Waxoon na itam Yàlla kuy wax la, safaanu wax muy muuma jomb na ci Yàlla. Mbokk yi, bu ngeen xoolee yi ñu jot a tudd, day mel ne bu ma ko doon misaal, day mel ne ay jumtukaay la yoo xam ne jomm na ci Yàlla mu ñàkk koo am. Waaye ginnaaw ba nga xam ne jomm na ci Yàlla mu ñàkk am jumtukaay yi, niki noonu itam jomb na ci Yàlla mu ñàkk a jëfandikoo jumtukaay yi. Nga xam ne boo ko doon misaal ci wàllu doomu aadama, dañ naan diwkat jomm na ci moom mu ñàkk am oto. Waaye ginnaaw ba nga xam ne ñàkk am oto jomm na ci moom itam, mu am oto ñàkk koo dawal itam jomm na ci moom. Kon fii day mel ne sëriñ bi da doon wax ne Yàlla ñàkk jumtukaay yi jomm na ci moom. Lii muy bëgg a wax nag day mel ne danaan ginnaaw ba nga xam ne ñàkk jumtukaay yi jomm na ci moom, ñàkk a jëfandikoo jumtukaay yi itam jomm na ci moom. Moo tax mu ne wa kawnuhu aajizan aw asamma aw kaarihan aw jaahilan aw ama aw mayitan subhanahu aw abkama di mustaxilaatun ala rabbi sama. Mu ne wa kawnuhu ak nekkam moom Yàlla, wa kawnuhu ak nekkam moom Yàlla aajizan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, sib mooy di jëf-jëfeenu ko ñàkk coobare, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw mayitan wala muy aji faatu, subhanahu tudd naa sellam ga, aw abkama wala muy aji luu, luu mooy ku mënta wax muuma, daan ne zi yii wala zi melokaan yii, kon zi yii mustaxilaatun way jomb lañ ala rabbi sama ci borom asamaan si. Kon ginnaaw Yàlla ku am jumtukaayu kàttan la, te ñàkk jumtukaayu kàttan itam jomb na ci moom.
Niki noonu itam ñàkk a jëfandikoo kàttanam gi, maanaam mu am kàttan ba noppi di jëf-jëfiinu ku tële, jomb na ci moom. Yàlla itam mu amuk dégg ba noppi di jëf-jëfiinu ku tëx, jomb na ci moom. Yàlla am sañ-sañ ba noppi di jëf-jëfiinu ku ñàkk sañ-sañ, jomb na ci moom. Yàlla am xam-xam ba noppi di jëf-jëfiinu ku réer, di jëf-jëfiinu ku réer, jomb na ci moom. Yàlla itam amuk gis ba noppi di jëf-jëfiinu ku gis ku amutub gis, maanaam di jëf-jëfiinu ku gumba, jomb na ci moom. Yàlla itam amuk dund ba noppi di jëf-jëfiinu ku faatu, jomb na ci moom. Yàlla itam amugu waxu, bu doon nit la dañ naan waxukaay, ba noppi di jëf-jëfiinu ku muuma, ku lu ku mënul wax, jomb na ci moom. Kon daal mbokk yi, melokaan yi ñu tudd yépp jomb na ci Yàlla subhaanahu wa taala. Buñ ko doon lim nag day mel ne 20 melokaan moo jomb ci Yàlla. Waaw, 20 melokaan. Melokaan bu njëkk bi mooy ñàkk am, jomb na ci Yàlla. Bu ñaareel bi ak amam di am fu mu doore, jomb na ci Yàlla. Bu ñetteel bi mooy ñu ngi jégalu, bu ñetteel bi mooy am ba ci digg bi muy jeex, jomb na ci Yàlla. Bu ñeenteel bi mooy yamoog mbindeef yi, jomb na ci Yàlla. Bu juróomeel bi mooy Yàlla di soxlaal kenn, jomb na ci moom. Bu juróom-benneel bi mooy Yàlla di doon Yàlla yu baree bari, jomb na ci moom. Bu juróom-ñaareel bi mooy Yàlla di tële dara, jomb na ci moom. Juróom-ñetteel bi mooy muy ñàkk sañ-sañ, jomb na ci moom. Juróom-ñeenteel bi mooy tëx, jomb na ci moom. Fukkeel bi réer, jomb na ci moom. 11eel bi faatu, jomb na ci moom. 12eel bi mooy gumba, jomb na ci moom. 13eel bi mooy muuma, ñàkk a mën a wax, jomb na ci moom. 14eel bi mooy jëf-jëfiinu ku tële, jomb na ci moom. 15eel bi jëf-jëfiinu ku tax, jomb na ci moom. 16eel bi jëf-jëfiinu ku ñàkk sañ-sañ, jomb na ci moom. 17eel bi jëf-jëfiinu ku réer, jomb na ci moom. 18eel bi jëf-jëfiinu ku gumba, jomb na ci moom. 19eel bi jëf-jëfiinu ku faatu, jomb na ci moom. 20eel bi nag mooy jëf-jëfiinu ku tëx, jomb na ci moom. Kon mbokk yi, 20 melokaan yi mooy yi nga xam ne moo jomb ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon xam naa fii la ñu taxawandi ci bindub tay bi. Ñu leen di soññ ngeen ñëw ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ndax fi ngeen di amee leçon yi ci Tazawudu Sixaar nga xam ne dañ koy woyofal ci style ak méthode bu particulier. Ngeen ñëw di abonné ci chaîne bi, tey wax seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni am di jàmm ñuy abonné wu ci chaîne bi, ndax ci wàllu diine lay dox ak xam-xam ak tasaare njàngale mag ñu baax ñi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.